Sankey's.
Mos nañ ma agressé, booba maa ngi liggéeyee Mariste. Ñu agressé ma, fekk jour boobu maa ngi door a wàcc, la 5 la tombé loon, ñu fay ma. Ñu agressé ma croisement Cambérène. Mais li ma gënoon jaaxal nag ci agression bi mooy man biñ may agressé, ci biir agresseurs yi am na benn waay bu ànd ak ñoom ne leen jël leen lu leen neex, mais bu leen ko laal. Dóoruñu ma, defuñu ma dara, ndax waajooj lañ mujj di jote, ñooy jote seen biir ñoom. Kenn dóoru ma. Ma bëggoon nag waajooj, dama naan kii ma sauvé pour lan, ndax bëggoon naa ko gis torop, ndax ñoom nan la ñuy jógee pour agresser ma ba pare keneen ki bëggul ku ma laal. Man loolu jaaxaloon na ma torop. Te nag instant bi dëkk bi ñun dañoo tiit, ñun dañoo tiit, ndax lu nekk yaa ngi ko fi gis, lu ne yaa ngi koy dégg. Su timis jotee sax da ngay yàqamti tëj sa place ba daw dem ñibbi. Ñun ay ndaw lañ di daan suñu doole, di boole xiif ak ñàkk, di boole leneen ak leneen ba cee teg ñu lay rey, te yow jugoo lu dul pour daan sa doole, dimbali sa bopp, dimbali say waajur.
Sankey's.